Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, kii mooy Serigne Cheikh Fall Xataaba, te maamam Serigne Cheikh Fall mu mag ma daan ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba, muy kilifa di jàmbaar di borom xam-xam. Nee na ma xaru tabaski am na loo xamante ni ku ko ci lekk nekk milliardaire, te mi ngi ci biir xar mi. Dinaa ko laaj loolu ban secret la ci ndawlu xar mi. Waaye mbokk yi, jëmm ji toog na ay at duggul Ndakaaru, at mi benn yoon la ci dog, at mi yépp daf koy woor. Yaakaar naa kon kii borom xam-xam la, kii ku Yàlla dimbali la, muy ku ragal Yàlla, nekk fa Touba Sam, doon fa bay waaram, di fa dimbali jaam Yàlla yi ñu ko fay fekk. Mu ne ma ñi bëgg a yàq ñaan, bëgg a sàggane ñaan Yàlla, ñi wa tax tey ma génn ci écran, mais nangu ko woon. Man ay nit ñoo ma forcé ne ma demal nga fekk ko nga jël ko. Sëñ Cheikh Fall Xataaba, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Allahuma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min xamali. Ñoo ngi nuyu waa réew mi yëpp ak bitim réew, di ñaanal ñëpp jàmm. Bisimilah.
Sëñ bi, nuyoo bi gàtt na, waaye li ñu jaaxal bokk na ci presque ata ngi ñu lay topp di la bëgg a dékk micro, nga bañ ne doo feeñ ci écran. Ba tey jii ay nit woo la ñaan la, nga woo ñu nañu nangul naa leen la ngeen ma doon ñaan. Lan moo tax nga bàyyi ba waxtu wi di soog a feeñ ci écran ak kurus ni la ko Yàlla mayee, daraja ak xam-xam jële Yàlla dénk, te waa Touba Sam Fall ñëpp xam ko?
Dégg boo gisee nanguwuma woon a feeñ ci écran, géew bi moo salte ba noppi, li ci yàqu bari, li ñu ci yàq bari. Ndax mbir mi nga xam ne nii mooy ñaan Yàlla ak asraar, géej la rek, te fa mu nekkoon saa boo fa demee fekk mu tooy. Ñun ñi nga xam ne Yàlla moo dogal ñu donn ko, mu nekk sunu deret, ñu donn ko, jàng ko, muy loo xam ne nii may sunu borom tabaaraka wa taala la, muy asraar, di xam-xam, di ñaan Yàlla. Loolu dafa nekk ci sunu jëmm. Buñ ne toogee suñu ruq rek di ko def, di ko defal ñu nu ko Yàlla booleel, ñu séq ko ak ñoom. Ñoom ñoo dem ba mujj ñu am naqar ci li xew ci réew mi léegi. Ndax ku jóg toog ne sëriñ la, di ñaan, di arnaak nit ñi, lekk seen alal. Loolu moo dem ba booy samay nopp. Moo tax bi nga ma woo, bi nga ma mujjee woo, ma ne la naa ñëw génn, waaye damaa bëggoon a toog rek man jaamu Yàlla, nekk ci li ma war a ne.
Suñ bàyyi nga ne bi nga ma nangulee ne da ngay feeñ ci écran, bëri na ay nit ñu ma ko wax, ñu ne ma aaju ju bëri nar naa faju, ndax kooku noonu jàpp naa ne seet kenn dàq ko ci kaw suuf. Touba Sam Fall, nit daan woote rek nga décroché ne ko diw doomi diw ak diw ak diw ak diw, ba sa wayjuru góor laata muy làqu, laata mu fi jóge, la la ko tere na la sëñ Cheikh Fall bàyyil di seetal nit di tudd turam, te ndigal jëfee. Moo tax nga ne ma ci seet dootuma ci tuddati tur nit, waaye ci cadre seet da ngay gis ba gis loo xamante ni ñëwagul.
Xam nga, seet mbir la moo xam ne nii jàng ko rek taxu koo man. May gu Yàlla da ciy ànd, mooy tax nga mën a wax nit ki loo xam ni da koy jommal ci jëmm. Képp ku ma woo, photo sa digg loxo bi, envoyé ma ko WhatsApp, ma wax la ci sa jëmm lu la jaaxal.
Photo?
Waaw.
Kon soxla woo tur ak yooyu.
Jërut sax nga may wax sa tur, jërut dara. Fotol sa digg baaraam yi rek, rëddi baaraam yi, secret bi ne ci rëddi baaraam la doomu aadama yi xamut. Loolu nag ñun la Yàlla dimbali ba nu xam ko.
Rëddi baaraam yi.
Bu nu jàkkaarloog moom, wax la li ne ci yow lépp ci àddina. Mën nañ laa wax bis bi ngay faatu ak ñaata ngay dund ak li nga war a am. Mayug Yàlla la.
Bi nga gënee nekk tout tànk di tudd turu nit ñi ci seet, sa waajur ne la bàyyil di tudd tur. Loolu tamit bëgg naa nga ñëwaat ci anecdote boobu.
Xam nga, tudd turu nit ci seet, li tax mu dansé mooy daa mën a indi conséquences yu ne. Te léegi dañ ne ku rey say noon, say mbokk jeex.
Wallaay, te mbokk yi baaxatul.
Te mbokk baaxatul. Léegi nag moo waral duñ nangoo, ndax danañ la tuddal koo xam ne nii man amaana man ngaa bañ a xalaat sax ni moom la, te fekk. Moo waral léegi danañ la junj nag, wax la lu leer loo xam ne boo jógee rek ñu teg la ci yoon. Li nga bëgg lépp nga am ko ci sa wàllu àddina ak ci sa wàllu wërsëg ak lépp, waaw.
Tey bokk na ci ki nga xamante ni moo ma boole ak yow. Nee na sëñ Cheikh Fall lenn la ko nit ñi njëkk a xamee muy téereb alxayri bi. Téereb alxayri bi nekk téere boo xamante ni ku ko takk am jëkkër, moo xam da ngaa ñaaw, moo xam da ngaa weng, moo xam ndëxa nga, parce que fan yi dëx yi bëri na ci dëkk bi, waaye ku ko takk daal ñu takk la.
Loolu Yàlla moo ko def. Mbir la moo xam ne ni yëfi mag la, secret la boo xam ne ku xamoon ca jamono. Ndax rafet léegi la am, waaye bu njëkk nag nit ñi rafetuñ woon.
Dëgg la, waaw.
Moo tax jar jafe woon, moo taxoon mag ñi liggéeyoon secret boobu daan ko takkal seeni doom. Ku dem ba mataam jëkkër kenn bëggu la, dañ la koy takkal rek ñu takk la.
Bu njëkk jar yombul. Parce que Maquillage amul.
Jar yombutoon. Léegi nag maquillage am nag, defaroo ka yeeslu boobu ku la gis bëgg la. Moo tax jëkkër yomb léegi. Moo tax fii ma wax ak yow nii, téere bi mi ngi toj àddina. Alxayri 45 jours.
45 jours ñu takk la.
Dégg alxayri ci kàttanu Yàlla.
La ilaha illallah.
Téere bi perkaal bu weex lañ koy ëwee, takk ko balaa tilim, incha Allah da nga gis ku la takk.
Balaa tilim ñu takk la.
Waaw. Li ci topp nag te doy waar mooy téere bi màggat mu sëy ba fay, mu sëy ba màggat te mës sa fay, mës sa tas, mës sa ñaan baat, moo koy defar, moo koy ëw ci loxoom. Am nañ koo xam ne nii tabaarakallah mi ngi ciy def résultat bi, mi ngi toog nekk ak ñun di ànd ak ñun di ko liggéey. Moo koy ëw ci loxoom perkaal bi.
Sëñ Cheikh, buñ la tuddee xel yëpp dem ci Cheikh Ibra Fall, ngay Baye Fall, te buñ nee Baye Fall yi xam nañ leen ci dëggu, buñ nee Baye Fall yi xam nañ leen ci jub, waaye góor dëgg pire boo koy tudd rek xel yëpp dem ci Baye Fall. Nga am secret boo xam da nga koy liggéey ci wàllum kaaraange, mu nekk secret boo xamante ni boo ko takkee da ngay am fit, waaye boo ko takkee kenn du la yàq, boo ko takkee loo songu daan ko, boo ko takkee kenn du mën ci yow dara. Nga ne ma sama gàllaaj ku ko liggéey, bu ma ko liggéeyee ba jox la ko, ku la liggéey faatu.
Gis nga dégg, kaaraange moom yaakaar naa li ma ci Yàlla jox amul kum ko jox ci àddina. Mbooleem kuy taxaw fii ci Sénégal naan da ngay ñaan, man sama kaaraange li ci gën a doy waar, boo ko takkee boo duggee ci mbooloo da ngay mel ne gaynde, yaa fay gën a fés, yaa fay gën a ràññeeku, te yow la ñuy gën a jox cër. Saa boo duggee ci mbooloo ñëpp lay ragal, ñëpp lay jox cër, da ngay mel ne gaynde. Kaaraange gi li muy àndal dafa bari, ndax day ànd ak yi fi gaynde, day ànd ak lam ñuy jaan, day ànd ak fettu jiit, day ànd ak yu baree bari bari yoo xam ne secret la, yoo xam ne yu fi mag la. Yooyu buur yi nga xam ne ñooy ñu njëkk, man sama maam Damel bi nga xam ne nii mooy Samba Yaay Fall daana toog samp ñaari bëti woomam yi nii, samp ñaari bëti woomam di takk ay téeréem, ñu koy dóor ay bali fital ba lim ta toog di takk, te moom bu duggee day faxasu. Kaaraange yooyu nag Yàlla dimbali nu ba mi ngi sunu loxo. Mag ñi bàyyi nañ fi lépp, dara lañ ci yóbbuwul. Kaaraange loo xam ne nii wala wuute fu problème war a am nii, boo ko takkee boo toogee fu problème war a am doo ko fekk, da ngay jóg dem ñëw ñun la amoon na fi.
Sëñ bi.
Loolu gaa yi Europe yi nga xam ne dañuy trafic ak yooyu, ñooñu xam nañ bu baax, ndax am na ci ñoo xam ne jëflante naa ci ak ñoom te xam nañ bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ bi, dégg naa yor nga cuuraay bu garaaw boo xamante ni ci àll bi nga koy composé ci garab yi, mu nekk cuuraay boo xamante ni ku ko mas a taalal sa borom kër benn yoon ba àddunay tukki dootu la mooy. Moo tax ma ne sànq sëñ bi cuuraay li faaw ma tibb ci tuuti def ko ci bool ngir ba émission bi tàmbalee ñu waxtaan ci tuuti. Sëñ bi, cuuraay li ñëw.
Dégg yaa ngi ak lu doy waar. Gis nga dégg lii.
Waaw.
Ndeysaan, xam-xam tuuti na te jege te bari. Gis nga lii. Lii jigéen ñi noppi nañoo am problème mu sëy. Ci ku ko xam laa la ko de, lii képp ku ko xam noppi nga am problème mu sëy ci sa biir néegu sëy. Ndax li doy waar mooy rawaan yi nga xam ne mooy rab yi dox diggante jëkkër ak jabar, di waral ñoom ñaar ñiy faral di am ay problème lu bari, di xoolante ba mu yàgg kenn ku ne mere sa moroom te du la def dara, wala nga fas sa kanam, wala ngeen waxante baat yu sew mu mer nga mer. Loolu kii mooy solution bi. Kii boo xaaree ba suuf sedd nga laal ko ci sa ànd toog. Boo xaaree ba suuf sedd nga laal ko ci sa ànd toog. Maanaam sa borom kër loo wax mu wax ko. Loo waxut waxu ko.
Da ngay jël xëpp ci taal bi.
Laalal ci la taal bi rek, bu la neexee nga def ko balaa dugg si ci néeg bi. Te kii mooy ki nga xam ne nii boo ko dee suuroo ci sa biir néeg.
Waaw.
Insha Allahu sa jëkkër fu waxtu tëdd jotee dana ñëw.
Laa ilaaha illallaah.
Du jar nga koy woo téléphone. Dootul taxawaalu ji. Dootul veille fenn sa wet rek. Kii mbir a ngi ci moo xam ne Moo raw sax lafu sër kii.
Lafu sër, loolooy lafu sër. Takk sa lafu sër.
Kii da nga koy takk ci sa tànku lal du génn. Te loo wax mu wax ko, loo def lu loo ko wax mu def ko.
Sëñ bi, dégg naa am nga foqet gooy joxe goo xamante ni nit ki ci loxo ndeyjooram la koy takk, waaye lu ko nit dig dana ko jox. Jamono ji taskatu yaakaar dafa bëri, nit danaan la persel nga ñëw, boo ñëwee ma jox la 5000 francs wala 100 000 francs, nga ñëw mu tas sa yaakaar. Nga ne ma am na foqat gu may liggéey goo xamante ni lu ndaw la, bu la neexee nga def ko ci pochette, bu la neexee nga takk ko, bu la neexee nga def ko ci sa poche boo mënta takk. Lii ku la dig jox la te loo yootu jot ko. Téere boobu tamit bëgg naa nga ñëw ci.
Wàllu xaalis moom dégg. Nit di jot ci xaalis rek. Maa ko man.
Allahu akbar.
Dafa am ñoo xam ni seen cat da leen a jàpp ba tey ku leen diggoon milliard teg ko nii, buñ ñëwee nga ne leen xaar leen ba suba.
Bëri na.
Loolu nag li koy dindi maa ko am. Ku la dig jox la, ku la gis nam laa jox sax te du la dig. Looloo gën a garaaw, ku la gis da lay bëgg a jox. Te loolu mi ngi fi. Dafa am nit ñoo xam ne nag seen yaram moo taq.
Taq goo xam ne nii il faut ñu raxas leen, setal leen. Ndax cat sonal na leen ba tax moo ne dégg cat dana sonal nit ba mu sumiku di taxawaalu ci mbedd yi mel ne ku dof. Ñi jàpp ne dañ koo liggéey te liggéeyuñ ko. Cat rek day def loolu nit. Li sut ci cat nga xam ne nii liggéey cat fu mu ko fekk da koy raxas ba mu set wicc. Ci man la ne. Kuy wut xaalis nii rek umu tëju. Wala luñ la lig doo ci jot. Loolu maa ci gaaw moom. Waaw.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh Fall Xataaba mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, 77 102 94 94. Mbokk yi, numéro baa ngi noonu, 77 102 94 94. Soo wootee jotoo secrétaire, soo wootee doo jot bëkk nekk, soo wootee moom ngay jot, parce que nee na ma li may liggéey awma ci intermédiaire, kuy jëflante man ngay jëflanteel main à main. 77 102 94 94, numéro yi am na li nga xamante ni moom mooy WhatsApp. Sëñ bi, am na sangat goo xamante ni da nga koy liggéey. Benn bi nit ki daf koy naan soccee sangu, benn bi nit ki da ciy sangu te du ci naan. Nga ne ma benn bi kaaraange la, benn bi ci wërsëg kese lay dox, waaye benn yoon la ko nit ki sangoo ci at mi, benn yoon kese. Sangat googu, est-ce que mën nga cee ñëw, ñaari sangat yooyu?
Dégg loolu, sangat googu boo ko déggee mooy falu buur.
Falu buur.
Sangat googu saa bu la Yàlla dimbalee ba nga am ko ba sangoo ko ci àddina moom noppi ngaa torox yow. Ñàkk xaalis it noppi nga koo def. Te kenn du la mënal dara. Ndax ñaar la boole te damaa bëgg nga xam ne gis nga saafara si nga xam ne da nga ciy guux naan ci. Yëmut ak saafara si nga jël rek sangoo ko.
Kon bokkul li ñuy def.
Déedéet. Dafa am loo xam ne ci deret lay xas dugg. Gis nga li nga naan sa deret la jëm, te deret lu ci xas nekk tàqoo noppi naa tàqoo.
Dañ daan naan gàllaaj.
Nit ñi dañoo bàyyi naan saafara. Xanaa xamoo ne saafara su baax dëgg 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 dëgg, saa boo ci guuxee ñetti guux ba mu jaxasoo sa deret, jeex na, noppi naa toj.
Saafara des koy naan.
Noppi naa toj. Te lii da ngay guux ñetti guux sangu mu ànd ak yow foo mën a jëm. Loolu bis bu la xasee jàpp ba saf sa yaram noppi ngaa ñàkk. Bu dee kaaraange gi it noonu la demee. Liñ naan tël lépp moom ngay def, amul lu lay mënal dara.
Sëñ Cheikh, tey ci cadre kattan, cadre néew kattan, cadre góor goo xamante ni buy sëy dee gaaw a daanu, yaakaar naa loolu problème boobu sonal na yenn ci Sénégalais yi, mais problème boobu Yàlla dimbali na la ba am nga ci solution bu yaatu. Dégg naa yor nga gàllaaj go jox goo xamante ni ku ko jëfandikoo sa soxna boo ko jàppee mën nga koo xëpp di ko xëpp ba mu jàpp ne kii xanaa daf maa mere wala kii Ukraine Poutine moo ko tax a jug. Secret néew kattan bi.
Dégg nag dugg nga ak man foo xam ne nii foofu moom maa ciy professionnel moom. Wàllu kàttan ak sëy. Damaa jëlele fàcc nit wala jox la garab, waaye boo ma woowee téléphone mën naa laa wax loo xam ne boo ci jaaree rek maanaam noppi ngaa tële ci sa àddina.
Allahu akbar. Ah.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def. Gis nga doomu aadama. Lii ñu naan sëy, xam nga lan moo koy def? Deret.
Waaw, deret sëy.
Sàkkara amul ban amul yax. Deret ak sidit rek la.
Lay lay lay.
Nit nag saa bu sa deret woyefee nga wér. Amul loo dul man ci sëy. Man nag li ma lay jox day raxas sa deret ba mu set. Li nga tële woon ci ay at te taan ko def ba nga doonee gone te mënatoo ko, loo foofa laa lay delloo man. Incha Allah sama garab amut lenn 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 loo xam ne nii luy am effet secondaire ci doomu aadama la, ndax du bant du ak lekk la. Lii ngay romb bis bu set ci tali bi ñi di ko jaay.
Lekk ngay jox, am na sax ñu naan mburaake mi. Parce que daa sax.
Doy waar mooy bis bu set nga romb ko ci tali bi ñi di ko jaay, doo ci am soxla, doo gëm ne sax lii amal na la njariñ.
Te néew kàttan lay doon.
Yàlla dimbali na ba ma am ci xam-xam boo xam ne maa ngi ciy toj àddina bi. Te da nga koy lekk mu rees comme ni ngay naane ndox wala nga naan café wala nga naan leneen mu rees. Loolu moo lay delloo fa nga jóge woon. Bu fekkee góor Yàlla nga ko xam ne dangaa dem ba sa biir xaw a rëy, sa sexe di tuuti di dellu di tuuti. Nga xam ne boo yëgut dara day mel ne bu gone. Kooku moo la koy génne laatal ba mel na meloon. Nga xam ne tubaarakàlla moom ñi nga xam ne nii xam nañ ko bu baax a baax. Waaw.
Laata may ñëw ci nopp, laata may ñëw ci téye nit, laata may ñëw ci boole ab diggante, parce que sëñ Cheikh, macha Allah, Yàlla daf la dimbali ci ñaan. Ginnaaw ba la ko fi sa maam ju baax ja bàyyilee, sa wayjuru góor bàyyil la ko fi, nga xamante ni sa wayjuru góor bi muy dund ku ñëw ca kër ga du bind jox la, boo ñëwee da lay joxoñ ne la demal ci sëñ Cheikh Fall Xataaba.
Ci gën a doy waar sax moo wax la ko. Mooy sunu digg kër boo fa demee néegub ñaxa nga fa boo xam ne nii saytaane ku mu jàpp liñ naan dëmm da ngay ñëw toog toog fa la toog mu dañ mu tàggoog yow mu bàyyi la.
Ñi ko xam nag xam nañ ko, ca digg Daaru Xudus laa dëkk. Man li may wax du ay waxi caaxaan. Ku dugg Touba xam nga fam sama kër.
Waaye Touba Sam mooy sa dëkku cosaan.
Cosaan la, ma ngi ca àll ba. Man daanaka léegi Ndakaaru dama fiy dugg delluwaat, ndax tool yeeg àll ba ñi lay soxla daanaka ñu ci bari fa lañ lay fekk si. Waaw, fii day bërëb boo xam ne kenn mënu fee ñàkk a ñëw, ndax mooy capital, ndax itte yi ak yu mel nii. Waaye daanaka bu yi jàllee dañuy daal di delluwaat ci àll bi toog.
Sëñ bi, Tabaski gi mi ngi jub si, mais balaa boobu ci cadre faj ak garab, xob, reen, bant, Yàlla daf la cee may. Bokk na ci jàngoro yi ngay faj siti ak hémorroïde. Nga ne ma xeeti jàngoro yi jàngoro la loo xamante ni sëriñ waru cee ñaanal nit te gisu ci résultat. Lan moo tax nga wax wax jooju?
Xam nga jamono bu ne dégg nit day ñëw ci man ne ma damaa naan garab ba naan garab ba découragé ci naan garab. Li waral lool nag mooy dafa am ñoo xam ne nii xamuñ plante, xamuñu garab. Te Yàlla suñu borom, doomu aadama bi fi mu juddoo, li ko war a faj suñu borom saxal na ko fi. Garab yi ñu war a faj ñun doomi aadama yépp mi ngi suñ réew mii. Waaye xam-xam dafa jege te su làqu rek, waaye soriwul. Bis bu Yàlla sàkk hémorroïde, nit ñi di ci bëgg a rey seen bopp, mu sonal jaam ñépp. Résultat bi ma ciy def doo gis ko ko ci def. Garabu hémorroïde gi may joxe, doo ko naan mukk 40 jours te tàggoo woog luy niroog amee hémorroïde. Moo xam bu génn bi la, moo xam bu externe, ex nu ñu koy waxee sax, bu Waaw kay.
Interne ak externe.
Am ma ci morom. Garabu hémorroïde moom maay tàggal nit ak hémorroïde. Bu dee ndoxum siti, yëmuma ci ku Yàlla bind. Ndax ndoxum siti mooy tàngal sa yaram foo toll. Wala mooy dagg say we. Wala ngay wokkutu.
Boo sangoo di bëgg a dee.
Da ngay sangu sax allergie di wokkutu wokkutu bu metti. Loolu ndoxum siti da koy def.
Moo tax gaa yi xëppoo rek.
Ndoxum siti day jàpp nit bay yàq deru yaramam bii. Ndoxum siti day jàpp nit, di jàpp góor ba bu nekkee si jigéen buy yéeg di wàcc. Ndoxum siti day dem ba li nga xam ne ni mooy mandi yu sax da koy woyofal. Ndoxum siti baaxut, dana tax góor dem ba tële, jàpp ne dañ koo liggéey wala dañ koo takk xala wala dañ ko yàq, te ndoxum sitee ko téye. Ndoxum siti tey jii bu feebar doonoon garab, moom mooy dàtt beeg reen yi, lépp moom la. Te ñoo ci yor nag garab goo xam ne nii une semaine nga koy naan. Une semaine nga tàggoog luy niroog ndoxum siti. Te ndoxum siti mu yàgg ci yaram baaxul, ndax mën naa dem ba indil la yeneen feebar, ay jabet ak lu bari, ndoxum siti da koy indi. Voilà, moo tax yor nañ ci garab yoo xam ne nii boo gisee du ma nangoo wane garab ci émission dégg. Sëriñ si dañoo bari tappale.
Bien, waaye nag sëñ bi am na foo xamante ni faaw ñu dugg fa. Maa la ko ñaan, lii moom maa la ko ñaan, waaye naa bàyyi, naa def li nga wax.
Damaa xam sëriñ si tey boo génnee woon garab ñu gis ko, bu subaa ngis ko am fit dem toog def émission. Looloo tax du ma nangoo génnee garab ci émission. Lépp a ngi fi, gis nga ko. Garab yaa ngi fi. Gis nga résultat bi muy def bi nga fi ñëwee ak léegi, ñaata nit nga fi ñëw ñu jël si garab. Waaye damay bañ def garab ci émission wane, parce que am na ñoo xam am nañ fit goo xam ne buñ gisoon xob xamuñ xob bi lu mu doon, bu subaa ñu wut xobi niim daan ne moo koy faj.
Fekk dafa am secret bu ci ne.
Voilà, loolu moo tax du ma ko def. Lii di raxas biir, maa ngi ciy def loo xam ne nii mbooleem góor sax goo xam ne nii dem nga ba sa kàttan jàpp nga ne mi ngi jeex. Ah, raxas biir.
Waaw.
Bis boo ko raxasee sa biir ba mu set, da ngay dellu fa nga nekkoon ci wàllu sëy. Xamoo ci woon loolu.
Ah.
Xamoo ne biir bu rëy day téye góor.
Biir bu rëy.
Biir bu rëy rek day téye góor, day delloo awra.
Kon am na doomu nit ku siiw gu nekk ci dëkk bi, kooku dana am lu ko dal ko.
Loolu amul werante. Gis nga biir bu rëy day delloo awra. Day tax a ñàkk kàttan. Biir bu rëy day tax sa nga dem ba mujj nga jàpp ne dañ laa takk xala wala da ngaa feebar. Te dara waru ko lu du graisse. Graisse googu nag ak lii raxas biir nga xam ne ci biir mbàq la nekk. Maa ko am, da ngay raxas sa biir ba mu set wecc. Incha Allah da nga woyof, da nga mën a sëy, sa sacré dana génn.
Allahu akbar. Ay ca mbokk yi, Serigne Cheikh Fall Xataaba di jàmbaar, di borom xam-xam, di kilifa gu Yàlla may ci wàllum ñaan. Ay ca numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko ci rek di nga ko jot. 77 102 94 94. Mbokk yi, numéro baa ngi noonu, jël leen ko: 77 102 94 94. Jàmbaar la, kilifa la, borom xam-xam la, te ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla la. Sëñ bi, nan nga gisee Ousmane Sonko ak Sénégal? Nan nga gisee Ousmane Sonko ak ndaw ñi? Waaye nan nga gisee Ousmane Sonko ni muy doxalee? Le 29 bi reporté nañ ko. Sidi Diop woyoon ne après koor gi, waaye Sonko dane après Tabaski am na lu mu nar a def.
Dégg daaj Ousmane Sonko moom, ku dib jullit te Yàlla ñor la, diine ñor la, war nga koo fonk.
Ah.
Xam.
Xam nga ñun bi Sénégal sosoog léegi ñi ami président, mosuñoo am président bu toog di jàng alxuraan wala muy wàcceb kaamil.
Mais est-ce que Sonko jàng na tamit?
Gis naa ko mu toog wàcc kaamil man.
Alhamdulilah.
Ousmane Sonko gis naa ko mu taxaw di julli. Te nag ñun réewum jullit lañ yor. Yoruñ réewum leneen de. Mais suñu président yi fi nekkoon kenn xamul lu ñu doon. Kii fi ne kenn xamul lan la. Li mu def ñooñ diine, xool li mu def ñooñ diine ak li mu def jullit yi. Ñaata kilifay diine la jàpp tëj ci kaso bi? Ñaata sëriñi daara alxuraan lañ jàpp tëj ci kaso bi? Ñaata, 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 ñaata? Mais Ousmane Sonko ñëw fi doon nituk diine, wax li mu wax ci réew mi ak yéene ji mu am ak fi mu bëgg a yóbbu Sénégal. Ah, kuy nituk diine te Yàlla ñor la, da nga fonk Ousmane Sonko te da nga ko jàppale.
Sëñ bi, ana sangatu Arafat bi?
Mi ngi fi. Dégg ku la wax yii.
Déet sëñ bi, xam nga man bu may def ak nit émission damay gëstu woo see client ñi nga mës a jëflanteel, ma laaj leen, parce que sama micro bi du ku ne laa koy dénk. Bëri na ñoo xamante ni daanaa leen dékk micro, gisootoo ma dékk leen micro, dama yëg ne ay trafiquant de personnalité lañ. Man ci dëgg laay dox, nitu dëgg laay dénk sama micro, ndax jaam ñi Yàlla moom moo leen ñor. Moo tax bi ma la laajtee ñu ne ma sangatu Arafat bi dugg fi ak moom. Sëñ bi, ana sangatu Arafat bi?
Dégg mbaa xam nga ne sangatu Arafat ci ndoxu kese lañ koy def, ndox mi ci lañ koy liggéey. Xanaa xam nga ne àddina li fi nekk lépp ndox ci ëpp secret.
Ah.
Waaye du ñëpp la ko Yàlla xamal de.
Lay sama xel dama ci sam-sam.
Secret bi ne ci ndox, sunu borom suñu loxo bii la ko teg. Man bu ma neexee ndoxum kese nga may indil, ma faj ci sa aajo. Du ma bind, du ma def leneen. Li waral loolu mooy doomu aadama xamut. Te gis nga ndox, doomu aadama bu juddoo lu ñu koy njëkk a jox, lu muy lu njëkk a dugg ci gémmiñam?
Ndox.
Garab gi lan moo ko mën a saxal ba mu màgg nga jariñoo ko?
Ndox.
Su tawut àddina fan lañ jëm?
Ndox.
Su géej gi amul ndox ñun fan lañ jëm?
Ndox. Ceeb ñebe bi ndox a koy defar.
Secret bi ne ci ndox, Yàlla jël ko def ko ci ndox, nga xam ne moom lay def ci suuf si mu màgg doon garab meññeet am ndox. Secret boobu laay jël def ko ci nit ba mbiram ndox man. Sangatu Arafat bi ci ndox laa koy def. Sangatu Arafat bi amut lu mu mënut ci àddina te def na lu ne nag. Gis nga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ku yabu di ko laale bant bu gudd.
Dafa am gàlla jàmmel bi.
Dama bëgg Sénégal ubbi seeni bopp ak seen xel ci moom. Gis nga ku Yàlla fal. Dañ ne garab gi war a doon pénc ëllëg, lawbe du xam fa mu nekk ba koy gor.
Lay ndeysaan Papa mën a way. Lay Papa mën a way.
Gis nga Ousmane Sonko, ku Yàlla dimbali dëgg, na nga xam bu baax li ngay def ci moom wala li ngay wax ci moom. Yéene ko jàmm gën yéene ko ay de moom.
Ah.
Waaw.
Koy waxal.
Ah, ñi fi ne te sonal ko. Man nag bëgguma di wax ci politique lu bari. Waaye li ñu mën ci wàllu baatin moom, ak li ñu gis ak li ñu xam, duñ ko wax ci ay caméra ak ay télé.
Waaw.
Ñun loolu dépassé nañu ko. Waaye danañ junj ba képp kuy borom xel bokk ci ulul albaab xam li ñuy wax.
Xam li ñuy wax. Sëñ Cheikh Fall Xataaba, sa maam di jàmbaar, di kilifa, di borom xam-xam, réew mi nawloo la, jox la cër ngir xam-xam bi la Yàlla defal ak kurus ak baatin bi Yàlla def ci sa jëmm ji. Sëñ bi, secret nopp bëggoon naa ñu dugg ca.
Dégg loolu bi ñu nekkee ci daara ji lañ ci doon toj réew mi. Bi ñuy jàng alxuraan, ne ci daara di jàng alxuraan, la ay nit doon jóge fa ñu ne di ñëw ci daara ji, du ñuy fekk si ñi leen ciy dimbali. Noo bokk na ci li njëkk a man ci ñaan. Fexe nit bëgg la rek, jigéen topp la. Loolu kay xanaa ñi ma xam moom duñ werante loo.
Bayre jigéen ngay wax de.
Waaw, bayre jigéen ak noob rek, ak nit bëgg la ba jigéen bëgg la ba bu la gisee daanaka tàggoog sa gom. Defal naa nit noob goo xam ne nii jabar ji dem na ba am doom te bu gisee jëkkër ji day tiit ba nar a sànni doom ji ndax ragal gum ko ragal ak bëgg gum ko bëgg. Loolu Jigéen ju la bëgg dëgg dëgg da lay ragal.
Jigéen bu la bëggee daf laa war a ragal.
Loolu koo noob ba jekk ko ba jàpp ko ba nga xam ne nii amatul sagu ci sa jëmm moo koy mel. Day dem ba boo génnee boo nee salaamaaleykum ci kër gi jàmmam jeex, day tiit. Ndax day xalaat ndax def na erreur wala wax na fi erreur. Ndax bëgg gu mu la bëgg.
Mag ñi daan see.
Mag ñi secret yooyu mag ñi yoroon, xam nga bu njëkk dégg da nga daan tëdd ba minuit wala une heure ñi jekkee fëgg buntu nga ubbi ñi dugal jigéen daan la fasal nañ la ko ci timis. Xamoo ko, mosoo koo gis.
Nga jàpp.
Waa léegi lan moo waral kooku toog? Li waral mu toog, li waral boobu sëy dem ba am barke amul njaboot. Loolu da ngaa yaakaar mag ñi dañ doon def loolu rek ñu jox secret la woon. Koo mës a gis ñaar ñi bëggante force, loolu mooy nopp. Sama këll bii dama ko donn, ku ma ci rimbal jox la nga naan Noppi ngaa tàggoog sa jëkkër.
Allahu akbar. Koo ci limbal?
Jox ko mu naan. Yëf yi mag la. Maa la ko wax de.
Kon ku bëgg a ñaan faaw nga dellu ca mag ña.
Faaw nga dellu ci mag yi. Yëf yi dafa am ñu ko moom te toog fi denc ko nekk ak moom. Àddina mel ne nit ñi dañuy nelaw. Ku ne ñuy jóg àkkale jox leen seen alal, ñi leen di arnaque, di leen trian, di leen tappale, di lekk seen xaalis, lu ñu leen defal lu wér. Da ngay gis sëriñ boo xam ne waa bitim réew dañ koy woo mu naan CP beeg di lay lu ne mu dugg ci. Ah, loolu lañ ñu koo jàmbata jàmbat jàmbat ba tax ñu engagé génn def émission wax ak àddina. Waaye mënoon nañoo toog la golo doon dundee daaw ba ren mën na caa dund ba déwén. Waaye dañoo bëgg a dimbali nit ñi sowe lii nga xam ne moo fi ne tamit dëgg. Gis nga asraar ak ñaan ak xam-xam day dëgg, du ay kaf, du ay fo. Nit waru koo fowee.
Dégg naa mbirum papier neexut a ñaan de. Ñi nekk bitim réew bëgg ay papier wala ñu nekk fii bëgg visa, dégg naa lu jafee ñaan a ngoog.
Dégg papier ngay wax. Kun jàpp kaso ba war a tàppe sa dossier sax dañ koy sensé, waxuma la ak ñaan ci papier pour nga tukki. Pa wàllu këyit.
Waaw.
Tàppe war a tàppe sa dossier, ñi war laa déféré suba. Ñi sa recensé sa tur. Xanaa loolu gën a loolu baatin la, du saahir.
Baatin am na de.
Gis nga li ñu doon du yëfi gone. Ay mag a ko yoroon jóge fi ñu donn ko. Dégg nga ma? Kon wàllu papier, nit ku war a ku ne Europe yàgg sonn fa bëgg këyit mu tëla. Nanu woo xool.
Ak soo numéro baa ngi noonu: 77 102 94 94, 77 102 94 94. Serigne Cheikh Fall Xataaba, tey wax nga lu am solo, nga ne am na xar moo xamante ni mooy xarum tabaski. Képp koo xamante ni rey nga ko, am na ci loo xamante ni boo ko lekkee da nga bëri alal. Loolu lan la?
Xarum tabaski daa bari secret. Xam nga lu sabab loolu? Sunu maam Ibrahima bi mu tëbee tëree Ismaïla bëgg koo rendi, suñu borom moo wax Seydina Jibril mu jaar àjjana indil ko xar ma. Xar rek moo jóge àjjana, xar.
Xar rek.
Ci mboolem bàyyi may. Secret bi Yàlla def ci xar, kenn kenn mënu la ko wax, rawatina moom tabaski nag. Secret xarum tabaski dafa am. Xanaa xamoo ne nii am na ci loo xam ne Ousmane Sonko mii sax bu ko xamoon, bu ko laalee kenn mënu ko te jël réew mi.
Ah, waaye loolu fan la?
Loolu falu buur la, am na secret la, kenn du ko wax ci tali, ñëpp jël ko suba ñu dem defi ko.
Ci xar mi la nekk.
Ci biir xarum tabaski la ne. Boo ko génnee ba utiliser ko, insha Allahu da nga faru buur ba àdduna dégg la, kenn mënu ci dara. Xamoo loolu?
Ah.
Ah, laa ilaa secret xarum tabaski kenn xamul li ci ne laa la wax. Wàllu tële tële nii tële.
Waaw.
Am na ci loo xam ne boo ko defee ci sàkkara sa xarum góor, xarum tabaski, noppi ngaa tële ci àddina.
Dégg naa der ba rek lu garaaw la, der bi.
Deru xarum tabaski yeeg tànk yaag bëjjën yaag bopp baag amut lu bon genn xarum tabaski.
Waaw.
Nopp mii nga doon wax léegi dama ciy liggéey nopp goo xam ne kenn mënu la ko wax ci àddina.
Allahu akbar.
Ni genn toppe borom lañ lay toppe.
Ah.
Maa la wax lii.
Sëñ Cheikh Fall, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waa sant Yàlla, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Di ñaanal Seydina Ousmane Sonko, suñ borom defal ko jàmm. Man daal da doy na ma, dal na sama xel. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal ak mucc te lii mu bëgg suñ borom defal ko ko. Barke maam Cheikh Ibra. Jërëjëf.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi nga xamante ni Serigne Cheikh Fall Xataaba waxtaan na ko. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Moom kilifa la, borom xam-xam la, jàmbaar la, sëtu ku baax la. Maamam Serigne Cheikh Fall Xataaba, mag nga toppoon Sëñ Touba ca la bokk, nga xamante ni defal na Sëñ Touba lu ne lu jëm ci wàllum xasaay, te Sëñ Touba xasaay tamit moo ko gënal lépp. Bañ na ko ba dana moon sama doom yi, sama xasaayid yi ak sama seex yi. Mbokk yi, jëmm ji toog, maamam lu ne def na ko ci xasaayid. Serigne Cheikh Fall Xataaba mu mag ma, moom moo jur baayam mu topp ca. Kon sët direct la, bala nga xam ne direct moo fort ñu dóor la ko. Kii toog doomi direct la, sëtub direct la, waaye jàmbaar la, borom xam-xam la. Numéro téléphone yaa ngi noonu: 77 102 94 94, 77 la 102 94 94. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.